Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, di nuyu njiital yoon wi di sëñ Muntaqa, di ca teg jëwriñu kër sëriñ Saalihu Mbakke di sëñ Cheikh, di nuyu itam Cheikh al Imam sëriñ Habibu Diop mii nga xam ne ci jumaay Jannatul Ma'wa lañ teew nii di fi waxtaan ci sëriñ bi muy sëriñ Saalix. Laaj ngeen laaj bu am solo, mooy kañ la sañc daara, waaye moom daaraa ko sanc, moo sanc daara wala daaraa ko sanc, daara sanc sëriñ bi. Suñ ko waxee mooy moom bi mu gënee àdduna ci daara la ko ganee, bi mu nee gannaaw àdduna it daara la fi bàyyi. Kooku mooy doomi daara. Muy koo xam ne ni ko Cheikh al Imam waxee, ku teel a jëm ci liñ ko sant la, muy jub ak jubal. Waaye ku teel a man liñ koy def loola muy xam ak xamle, te ku teel a xam li ko war la muy yaru ak yare. Ni mu teel a jóge mooy ku ne xam na ne 1915 la gane àdduna, ku baax ki bàyyi ko fi 27, defe naa loolu boo ko xoolee 12 ans la. Ci 12 ans yooyu mokkal na fi alxuraan ba tàmbali fee jàng lenn ci xam-xam, sëriñ bi door a làqu. Ba mu fa bi fi sëñ bi làqu sunuy bëtit, mu takk taxaw mel ne koo xam ne lépp mu ngi fi, ndax li mu am ci xam-xam day mel ne ku ab gouvernement doon jàppale mbaa ay état, kooku moo mën a àgg foofu ci xam-xam. Waaye kuy dem ak xalaati boppam rek ak i pexe boppam day mel ne wurta àgg foofu. Loolu lépp kon waajaloon boppam ci xam ne am na yan bu diis buy ñëw yi boo xam ne su boobaa xam-xam da cee doon dara. Loolu tax na mu sàkk ci pexe, pexe mu tal ne mim ci sàkk. Jàng na ko ci penku, jàng na ko ci sow, jàng na ko ci Saalum, jàng na ko ci gànnaar, jàng na ko ci ay olof, jàng na ko ci ay tukulóor, lépp rek bëggoon a waajal boppam. Bi mu waajalee boppam ba wet googu mat sëkk itam, ci la daal di jóge taxaw ci jàngale ko di ca yare. Daana wax naan xam-xam, naan alxuraanul karim ak xam-xam ak xasida ak ñaqu ja, ñeent yooyu mooy plan bi nga xam ne moom la lal pour defar nit. Moo tax it mu teel a samp daara. Samp daara daa bokkut ak nekkoon ci daara, ndax bi mu nekkee Mbaakol am na ñu fa dajale woon ñoo xam ne bay nañ fa ñebbe ju bari, li ñuy wax sëpp ci olof. Lam ca dajalee sëñ Fallou Mbàkke la ko andil. Loola jiitu na 1930 wala boog 1930 la. Bi mu demee ba 33 nag ci la tàmbalee sanc daara yi boppam yoo xam ne moom moo moom kër ga ak ña fa ne, ndax foofee mu nekkoon ba bay fa loolee mu fa bay, day mel ne dëkkub jaambur la woon boo xam ne dafa doon jàng, doon fa yaraale ay tuut tànk, bañ bay fa lu toll noonu mu andil ko sëñ Fallu. Waaye ba mu demee nag ba nga xam ne moom ci boppam nag léegi tàmbali naa bëgg a sanc yëfi boppam, loolu ma ngay tolloog 1933 yaakaar naa ci la sanc got. Ba mu koy sanc ni leen ko Cheikh al Imam waxee, njëlbeen ga moo doon léppi boppam, mooy jàngalekat ba, mooy jëwriñu tool ba, mooy jàngalekatu xam-xam ba, ndax booba amagul ñu ko ko defal, ñu ko ca féete, waaye moo ca féete woon. Ba mu demee ba am ñu ko ca féete it, ña ko ca féete daanaka moo leen juddulu, ndax dafa bokk ci boo bëggee sanc dara mu taxaw, da ngay fexe ba sa ñoñ di ko def. Jaral na ko nag lu nekk ba mu amagul ñu ko def, fay na ci ay nit, neexal na ci ay nit, fasant na ci kóllëre ay nit, ngir Yàlla bëggoon ñu jàppale ko ci ba mu taxaw. Waaye ba mu demee ba mujj gi nag, daa mujj jàngalekatu alxuraan bi boo ko nee kuy sa sëriñ mu ne sëñ Saliou, nga ne ko foo ko jàngee mu ne fii. Jàngalekatu xam-xam boo ko nee kuy sa sëriñ mu ne sëñ Saliou, nga ne ko foo ko jàngee mu ne fii. Jawriñ ñi nga ne kuy sëriñ mu ne sëñ Saliou, mu ne fu kañ nga fi ñëw mu ne ba may gone. Loolu mooy koo xam ne léppam moo ko moom. Te dafa bokk ci nit xurriyatu tasarruf, nga am droit ci soppaxndiku na la neex. Ki fi nekk yaa ko defal lépp, moo tax mu lay defal lépp. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla dimbali woon ko ca lool. Daara it ni ngeen ko waxee, moom moo doon ab nekkuwaayam. Feneen fu mu mën a dem fekk rek daa jàpp ne dafaa jaar mbaa mu tukki fa. Loolu ñi nekk ci daara yi ñëpp xam nañ ko. Am na waxtu woo xam ne ki nekk ci daara ji xam na ne sëñ baa ngi bëgg a ñëw, te daanaka loolu mu xam dara du ko dindi. Bi sàngam lay delloot daanaka dara du ko dindi, ndax xam ne ne altine lay ñëw, dana jaar njàppandal, ñaari dafa nekk ba talaata, talaata ci ngoon war na fee gonte jàll got asfala jàll ndooka, bu àllarba nga dégg ko malka muy lagan, bu alxamisee mu jaaraat njàppandal fanaan fa, bu ajuma ca 10 heures la koy yóbbu Tuubaa mooy day julli ji. Waaye bu noppee ci ajuma jooju ci ngoon ñaare li ëpp daraan dem njurul, njurul lay gont dem ajuma, nekk fa gaaw, bu dibéeree muy dimanche mu ñëw nuyoo seeg ñi nga xam ne ñoo ko soxla woon jóge Ndakaaru ak waa soowu ñi. Nii de la moo doon programme am. Kon moom boo xoolee dëgg-dëgg fu mu dëkk Normalement dëkkul ci dëkk bi, ca daara yi la dëkk. Dëkk bi kon dana fi ñëw ngir joxe jullit ajjuma, loolu Yàllaa ko moom, wala mu ñëw fi dajee fekk ku koy seet ngir Yàlla ak ziyaare ko. Waaye su dul lool rek, sëñ Saliou ci daara ji la ne nam ca nekkee woon. Ku ne xam na ne mus digganteem ak dong yi musta am caabi. Bu xasee ba wàcc ci daara yi yoor yooru altine, fekk ñuy jàng, gone gu noppi, gone gu tar rek yaa ngi ci sëñ ba directement, amul feneen fooy jaar yi. Ñëw wër ko, fees ko dell, nga gis ko mu dindi kaal ak boppam lal, jël mburu di ko daggal ci loxo mi tedd ya. Gone yu kenn ku nekk ñëw jël, mu toog wër ko ni ganaar ni ko ay cuujam di wëree. Noonu la meloon. Lépp it kenn amul sa intermédiaire. Duñ ne sëñ baa nga fële, naa ko xaar fii, déedéet. Ëtt bi nga ko fekk di gone gu ndaw, sa jëwriñu daara nekk ci wetam, ki lay jàngal alxuraan nekk ci wetam, ki lay jàngal xam-xam nekk ci wetam, yow donga bi ni nga amee sañ-sañu nekk ci wetam. Li nga bëgg a wax ak moom it, doo ko ne sëñ bi waxal ma kenn sëñ bi. Da ngay ñëw ne ko man de nangam, wala mu laajal la nangam, xam ci say situation yi nga nekk yépp, réglé la ko. Kon ku taqoo woon la ci taqoo goo xam ne ak jaxasoo la. Daa bokk ak taqoo goo xam ne ngaa ne ci kër gi, mën a ci kër gi, kooku ak taqoo la. Waaye taqoo ak jaxasoo nag mooy koo xam ne ngay jéggat ba ci moom nga wax ko, wala mu séen la wala boppam nga wax ko. Loolu noonu la nekkee woon. Mu xaalata la, benn jaxasoo bu jafe la boo xam ne kenn mënatu ko sax léegi. Bu guddee li ngay xamee ne sëñ baa ngi fi, soo yeete njël benn genn gone doo ko fekk lalam. Ñëpp nga ca kër sëñ ba, solo ca néeg ba mu fanaan moom, yaramam bu tedd wa, fa la gone yay fanaan. Bu fajar nga ñëw asalaamaaleykum, mu ne la waaleykum salaam, nga ne ko Mbàkke mën la Kebe, wala nga ne ko Mbàkke mën la Jóob. Nga tànn say gone ci li wër ci moom, ne ko dina dem leen jàngi. Keneen ñëw tànn ay goneem, keneen ñëw tànn ay goneem. Waaye bu fekkee mi ngi ci daara ji fanaan si fi rek, fanaan fi rek, gone yëpp fa moom la ñuy fanaan. Ku xëy itam booy tari directement ci sëñ bi ngay dem. Kon noonu googu jaxasoo noonu la nekkee woon ci daara yi, di yarkat boo xam ne day séen, di xool, di xam, di xammee, di ràññee. Mas naa toog njàppandal ba yàgg rek mu ne nañ ma wol ñëpp. Bi ñëpp teewee, mbooloo mu bari la, 12 néeg, néeg bu nekk def 16 personnes, kooku dootul mbooloom juróomi nit ak juróom-ñaar. Bi ñëpp teewee mu ne ñëpp ñëw na ñoo, ñu ne ko waaw, mu ne diw, mu ne ana diw, diw moom mu laaj moo manqué. Te diw moomu mu laaj ndawee gi ta ki mu bokk daaram sax fàtte ne ko ndax ndawee gum ndawee. Bi sëñ bi jéeree ne ana diw rek, kooku képp a manqué ci daara ja. Kooke lañ dem fekk ca naya ca ngédd ga mu toog, ñu ne ko ñëwal wuy sëñ bi, muy gone koo xam ne juróom-ñaari at képp lay door a am. Keroog bi sëñ bi dem Tuubaa da ko yóbbaale ba mu am fa 3 weer, comme noonu mu daan def, jël gone miinal ko boppam, takkoog moom ci Tuubaa ba yara ba xolam sedd, mu door koo delluwaat ci daara ja. Kon noonu la nekkee woon ci daara ji, ci ak jaxasoo goo xam ne seexlu wu leen, ñooru wu leen, dañ ko sosoon rëkk, def ko bàyyi, def ko maam, def ko sëriñ, def ko muy seen ndal ci xel. Moo tax it ku ci masoon, ku ci amoon chance la nag, ci benn xadd boo xam ne benn limite, benn dayoo boo xam ne kenn amu ko ci woon. Ndax liñ xamoon ci gone ko sëriñam, bu amee lu ko naqari day daw génn daara ji. Waaye ñu ci bari buñ jotee ak sëñ daara bi, ci sëñ bi la ñuy ñëw kalaame ko, sëñ bi réglé ko, kooku toogaat ci daara ji. Kon daara joo dégg ñu ne ña ngay dabe gone yi rek, sëñ baa fa nekkul, maanaam moo nekkul ca tund woowa. Day am nag léeg-léeg, ndax mën naa fa mel ne xabaan ak got jegewut, sëñ mën naa faa gëj yaari at ba yett, gone di fa dawe. Waaye daara yi boppam yii moom, ku fi am lu la naqari da ngay xaar ba sëñ bi ñëw nga kalaame ko, wax ja jeex.
Te buñ dawee foofee Tuubaa la ñuy
Te buñ dawee Tuubaa foofay Tuubaa la ñuy jëm si ci jëmmam ji. Jëmmam ji moom lañ mënta ñàkk. Leneen lu leen nit mën a def ak fu ñu leen ko mën a defee, jëmmi sëñ moom duñ ko jëndeek lenn, duñ ko jëndee ko naqar, duñ ko jëndee ko coono, duñ ko jëndee leneen ay pexe. Kon kooku mooy jaxasoo kat boo xam ne ab yarkat la. Sëñ Tuubaa nag dafa waxoon ne tarbiya taqoo, koo mënta gis mënoo koo defar. Saa yoo nekkee ci li nga ne, donga ba nekk ci lam ne, Yàllaa ca des. Mën naa am day dana tane moroom mi dongaam yi dikkul ca daara ja, waaye ngën ji donga moom bala nga ko mën a am da ngay taqoo ki donga ni ko sëñ Saliou daan defee. Taqoo ca tëraay ba, taqoo ca waxtaan wa, da daan laaj ay gone, gone yi di ko dénk. Am ma dénk la sama gaal gi, am na dégg xale xesa bu xorom bu ñu ciy nettali, da koo dénk gaal gi def ca miskit. Xam naa da doon génnee ci miskit mu fàttee tëj xomb la, moromi gone mi ñëw jël ko, mu ñëw ne sëñ bi ana sama miskit ma. Sëñ bi ne ko gis ma ko, mu ne ko yow laa ko dénkoon. Sëñ bi ne ko léegi nu ñuy def, mu ne ko mel na ko da ko dag may fay. Sëñ bi ne ko nag léegi da ngay bàyyi ne suut miskit ñëw mu tibbal ko ca, te ne ko nag léegi nag ginnaaw loolu la demee da ngay fonk defar gi. Xam nga loolu lépp infitaax ouverte, nit ku ouverte xam na ne moos kii naan ko yaa yow laa dénkoon sama miskit di ko takk taxawal. Loolu ak yaatu la ak ubbiku. Yeneen yu mel noonu yu baree baree bari ci daara ji yoo xam ne ñi ci dund xam nañ ko. Bi ci des doon taqoo goo xam ne day mel ne rek xar ak doom ja. Xar ak doom ja danañ taqoo, waaye léeg-léeg bi mën naa lekk fàtte ko mbaa mën naan fàtte ko. Ah, sëñ Saliou Mbacké ni mu taqoo ak yow gone gi nii la lay leele di la jox ngay lekk. Danaa ñëw ci daara ji contrôler sax la ñuy togg ca mbana ga.
Takkusaani suuf mas naa ñëw njàppandal tibb lu ca wattu as wattu, mooy li ñuy tànqe ñeex, def lu ca cere ci digg ngoonu ngoon, toog ci njowaan gi di ko mos. Lim jublu mooy ndax vitamine yi ñu soxla ci lekk ndax mi ngi ci, te loolu yi muy mos ci la dongo yi di reer bu ngoonee. Kon kooku ci wàllu santé bi nga xam ne mooy alimentaire bi mi ngi koy contrôler. Niki noonu itam ordonnance yi, ku feebar leen mu ñëw buy dem day yóbbaale ku fi tawat ku ne. Li ci desin mooy ñi nga xam ne dañoo tawat ñëw fii itam da leen di wutal seen ndabal bopp, di leen di sonn ci ñoom, di laajte ñuy fanaan fa moom. Nga xam ne bu la dañ yebal ci docteur bi sax daa ko du ko wóolu, daan da ngay dem ci docteur sàngam te boo ne nga ne ko nangam, nga xam ne bu la yebal ci docteur bi ni muy sonne ci yow, sa baay bu la doon yebal ci docteur bi mbaa sa maam du sonne ci yow noonu. Man mii rek mas naa am taas ci bët, lu mel ne taasoor la ko mag ñi daan wax, xonq xonq la bu ne ci kaw. Bi ñëwee mu ne ma lu mu doon, ma ne ko sama bët bi daa mel, waaye nag bët bi neexut a gis ndax ni ngay tourné ba mu koy gis mën naa yàgg. Waaye bi ma nee nii rek Yàlla dogal sëñ bi gis ko ne ma lii de da nga dem ca fa ñuy fajee, soo demee nag nga laajte ka ñuy wax anis mooy faj loolu. Daa ne def ne nii ma anis li tàmbalee fii ba fii lay faj, bul dem ca ka ñuy wax añ ndax li tàmbalee fii jëm suuf lay faj. Xoolal ma boobu coono ak boobu himma, boobu itte la daal di may jàngal ne man ginnaaw laa doon wax ne ndekete am anis docteur bët ak nopp ak yooyu la. Nii la def loo xam ne daal ba teel ma ne anis nag boo demee li tàmbalee fii jëm fii lay faj, bul dem ci añ nag ndax kooku li tàmbalee fii jëm fii lay faj. Xam ne boobu himma mën naa demal ca docteur yi nga dem foo dem baax na. Noonu la ko daan defee itam ci wàllu laaj say mbir, toog ak yow, wax ak waxtaan yow ci sa baay, waxtaan ci sa yaay, boo dee dëkk bi nga dëkk. Daan dem sax bay boole séeréer si ne leen dee leen làkkante séeréer, nga xam ne da woo séeréer si ngoon ne leen dee leen làkkante séeréer ngir ngeen bañ a fàtte séeréer. Boobu jaxasoo loolu moo ko mayoon nag mu am résultat 12 000 personnes yu nekk en cours bi mu fiy jógee yoo xam ne ñoom wàccaguñ. Te yaa gën a xam ne ku toll ne Sëñ Saliou bu dajalee 10,002 di leen jàngal, su ne wanee gannaaw 250 kaamil nekk en cours doon ñu leen doon bind te egseeguñ. Kon yaakaar naa boo demoon ci ñem jàngal xam-xam da nga am ay junniy junniy junni. Kon bàyyee na waa Sénégal ay junniy junni yu am njariñ, te bàyyeewul Sénégal benn personne bu amul njariñ. Loolu moo mat a bàyyi xel. Bu dee côté économique, lim bàyyee Sénégal ci ay chauffeur tracteur yoo xam ne mën nañoo, ku leen berloon seen ab ñaay, mën nañ faa liggéey lu dul jeex te jub lañ def, duñ ko naane sàngara, duñ ko toxee, duñ ko doxaane. Kenn xamul nu mu toll, ay junni junni la. Ñim bàyyeel ñoo xam ne dañoo bëggoon ay daara alxuraan samp ko, ñu toog di jàngale riwaaya bu wér, ay junni junni la. Lim fi bàyyi ci ñoo xam ne bu ñu ferank laayoo ci minbar mën a joxe ay leçon ci téere yépp, ay junni junni la. Waaye lim bàyyi ci ñu silwise, ñu set, ñu baax, ñoo xam ne boo diisoo ak ñoom doo juum, ay junni junni la. Ank du woon ak cawarte, Sëñ Tuubaa la doon liggéeyal. Kon amul farq, amul benn séparation bu nekk ci diggante Sëñ Saaliwu ak leneen. Xarakaat xayaatiyaam yëpp, muy activité yi nga xam ne moom moo tax Sëñ Saaliwu di yëngatu. Kurus gi sax bu koy jël, Sëñ Tuubaa tax mu koy jël. Liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moom la jeexal ak dundam. Mook alxuraan, ni ko Sëriñ Habibu Jóob waxee, imaam, koo xam ne da nga ko daan naafila guddi, na ngeen xam ne temps dafa cher. Boo jëloon alxuraan 60 isib la, 60 isib yi boo taxawoon di ko tari, te tari bi leer ci ni nga ko war a taree, na nga xam ne da nga koy def 6 heures de temps, 7 heures de temps. 7 heures de temps nag nga taxaw di rokoo ak sujjóot ba tari 60 isib yi Yàlla waxoon yonent bi yépp, kooku liggéeyal alxuraan mënu koo weesu. Benn la ci. Liggéeyal alxuraan jooju boo ko laajoon danaan la liggéeyal Sëriñ Tuubaa la, ndax lu mu mës a yëngutu rek Sëñ Tuubaa ko ci tax a yëngutu. Daana wax naan sa law de moom jàngal alxuraan, jàng alxuraan day bëgg a bokk ci kuréelu Sëñ Tuubaa bi rek jar na ko. Daa ne laqante ni yaa malikil alfaada wa bi turaqi xisbaka alxufaada. Nee na laqante ni yaa malikil alfaada wa bi turaqi xisbaka, ci man nga yéegal yow Yàlla sa kuréel bu wattu bi. Nee na walaa tax murid yëpp mokkale alxuraan, parce que ngir Yàlla sëñ bi boo leen ci kuréelam bi. Kon moom gis-gisam kay liggéeyal alxuraan kay mooy Sëñ Tuubaa lay liggéeyal. Nee na xisbu boobu, nee na xisbaka rek ci man Sëñ Tuubaa ci la sa kuréel bii mokkal alxuraan ci lay yéege. Sëñ Saaliw nee na jar na murid yi jàngi alxuraan. Daana waxit ne defar kenn jar na yar 100. Kenn ku baax nee na jar na dajale 100 di ca góorgóorlu ba am ca kenn ku baax. Loolu bu ñu demoon ci côté yeneen yi calcul yi kii danañ ko mën a leeral, waaye jotaay bi du loolu taxu koo jóg. Kon alxuraan moo doon léppam ci jàng. Sëñ Abib wax na leen ko, bëccëg bi ñett rek lay def wala ñeent, day jàng alxuraan, mbaa muy jàng xasida, mbaa muy werd, mbaa muy waxtaan. Te kat na nga xam ne nit léppam dafay fonctionner ci benn fonction bu compliqué. Ndax yowmal xiyaam kenn du calcul bis, kenn du calcul waxtu. Noogi bi muy dem la ñuy calcul ak buy delsi. Bu nga ne mu jëm kaw ba ba muy delsiwaat loo fi def, bi mu delsiwaatee loo fi def.
Kon koo xam ne nag yow boo jàkkaarloo woon ak Yàlla da nga naan ko man ñeent laa doon def ci àdduna. Mu ne ban? Nga ne ko dama doon jàng alxuraan. Mu ne ko, nga ne ko ak ban? Mu ne dama doon jàng xasida. Nga ne ko ak ban? Mu ne dama doon werd. Nga ne ko ak ban? Mu ne dama doon digle lu baax di tere lu bon. Kon yow sa temps un seconde perte ci. Kon kooku mooy Cheikh Saliou Mbacké ci alxuraan, ci jëmam ja. Boppam taalibeem yi nag dama laa wax ne la daara ju mas a sanc alxuraan lañ fay njëkk a jàngale. Jàngalekat alxuraan ba mu ko amagul dañu daan daj lu ne, jël di fay su la neexee, wala mu jël la ngir Yàlla ngay liggéeyal, waaye liggéey bépp na daan la Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal ci alxuraan ji. Jàngalekat bu fa mas a jàngale loolu la lay wax. Boo demee ba mokkal alxuraan ci këram it danaan la damaa bëgg nga jàppale ma ci liggéey Sëñ Tuubaa bii di alxuraan. Soo demee ba mokkal ko mu ne damaa bëgg nga jàppale ma ci liggéey Sëñ Tuubaa bii di xam-xam. Kon moom léppam Sëñ Tuubaa moom moo mën liggéey ba. Alxuraan jooju nag chance bi mu ci am laa ne kenn mësu ko cee am. Ndax boo demee ci daaraam, nu daara ja mën a toll, da nga fa gis ku sol foloton. Foloton mooy tuubéy ju gàtt ak semis bu ndaw, toll ci 8 at wala 10 at. Soo doon tari alxuraan ci wetam, boo gagee mën na laa gàgganti. Bu bindee nga ne ko yow looy def ci daara ji, te boo ko ne tari ma alxuraan yëpp mu mën koo tari, ñu ci ëpp nag, waxuma ñëpp, waaye ñooñee ko mën a tari, mën a bind mbind mu rafet ma, jàng ba jeexal, bay way ay ashar arabiya, maanaam di way ay arab comme naar yi. Ba léegi koy ne loo fi def, mu ne la Sëñ Saaliw laa bëgg ngërëmam. Benn bu ci nekk nag, ba doon université, boo ko jeexal da ngaa war a terminer foofu. Bi nga mënee alxuraan rupp, da ngaa war a pare ci faculté boobu, champ boobu da nga cee war a pare. Soo demee ci xam-xam, bu jeexee da ngaa war a pare ci faculté boobu. Boo demee ci calligraphique nii rek nga mën a bind mbind mu rafet, yëpp ay étape la. Nit ki da koy man ba noppi nag nekk ca nag ya di bay, nga ne ko loo fi def, mu ne damay wut ngërëmam. Kon lii dafa bokk ci ay jumtukaayam, muy alxuraan, di xam-xam, di xasida, di dem tool. Waaye lépp rek mi ngi tënku ci liggéeyal ku baax kooku di Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba. Lam ca am laa ne la bi muy làqu 2007, kaamil li ñu doon bind ci nekkam te yëggagul 250 kaamil la, yoo xam ne ñi koy bind ñëpp a ngi ci daara ji, ñii ay nag lañ yor, ñii ay jëwriñ lañ, ñii ay topp jëwriñ lañ. 250 kaamil ñoo nekkoon di bind bi sëñ bi làqatu noppeeguñ. Ñooñu waxoo ñi nekkaat seen ginnaaw di bëgg a bind, waxoo ñi nekkaat seen ginnaaw di beqi, waxoo ñi leen doon jàngal combien de personnes la. Kon loolu léppam dafay fonctionner ci benn fonction boo xam ne lépp alxuraan la. Su ko defee li ci des mooy man alxuraan ga mën a bind gaa ko raw. Ku ci bind ku ne da nga naan kii xanaa bu doon biir Sénégal gi am na ruq yoo xam ne boo fa wanee mbindum daara Sëñ Saaliw dinaa la kii lu mu yor. Dañuy defe ne moom moo yore dëkk sàngam wala moo yore jumaa sàngam. Te ki ko bind ba la rombee fee di dem, yow da nga koy yónni ne ko kaay mu yónni la. Xissa bu gàtt, sëñ Bay Jóob mu baax mii mas na ma ko cee nettali. Benn donga bu nekk fii ci kër gi daa bind kaamil, ànd ak sëñ bi dem Mbuur, noonu mu daan def, nga xam ne boo bindee kaamil da ngeen di taqoo. Sëñ Saaliw boo masaan andi kaamil da ngeen di taqoo ba taqoo goo xam ne moom yow lépp mooy sa lépp. Kenn nit dootul mel ci yow ni nga mel ci moom. Day taqoo ak yow, buy dem da ngay sëñ a dugg ci oto bi, lu muy séddale da nga cay mos, fu mu nekk da nga fay ne. Noonu mooy kuy door a bind kaamil, noonu la ko aje woon. Bi ki des mooy dana wut ak gaal duyal la ko ba mu fees ak yére, xeeti yére yi tàmbalee ci bassin ba ci suuf, da la koy wutal, door laa tànn loo ci daara ji ju la neex na nga door dem tàmbale di jàngi. Boo fa demee da ngay jàngale alxuraan ji nga man, tàmbale di jàng xam-xam ci jàngalekat bi. Noonu la doon tërale ay programme am. Waaye bi mu demee Mbuur nag, ànd ak tuut tànk kooka man alxuraan, genn kilifa gu mag ci Mbuur ñëw di ko siyaare. Bi mu koy siyaare bay dem, sëñ bi wut yóbbal yu baree bari yu doon a doon, duy saako ba mu fees, xaalis sax dugal na ko ci biir saako bi takk ko. Daal di woo jëwriñu kër gi ne ko àndal ak moom, soo demee yow mii di jëwriñ ji, yow boo dee ba ci buntu ba na nga wàññi ko, waaye ndonga bii moom na ko yanoon saako bi ba ca kër ga. Bi mu ñëwee da ko ne ah, mbaa xam na ne kooku yanoon saako bi kaangum alxuraan la, ndax ki mu yan saako bi képp mu koy yóbbul kilifa gi daa bind kaamil moo ko booleeg sëñ bi. Te kilifa googu boo ko seetee moom bindul kaamil, baayam bindul kaamil, dama Yàlla baal, ñu bare bari ci ñoom binduñ kaamil, waaye ki yenu saako bi topp ci ginnaawam képp nekk am kaang la moom. Kon moom sëñ bi li muy defar rek laa bëgg, du ma dugg ci détail bu xóot bi ci yeneen yi ci xewaat, waaye kon li ngay déggee mooy ndekete ndawam li muy yónni di ko yenuloo sax borom alxuraan la. Te loolu noonu lay demee. Boo demee ci daaraam yi ba mu fi ne, ki yore buñ caabi jéeg, ke nekk ca wetam ak liqaamkat baak ñëpp, ku ci sëñ bii ci la bokk, sëñ Abibu Jóob mii, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ci ñooñu la bokk. Ndax bi muy ne ci daara ji boo ko gisee kenn ko ne woon ca daara ja la, bu la rombee nga keekan la. Waaye li ñu wax yëpp daje na ci jëmmam ji ak ñeneen ñu mën ay milliers de personnes. Kon Sëriñ Saliou léppam alxuraan la woon, léppam ab yar la woon, saalex la, muy ku baax.
Nekk muslih, di koy baaxal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Su doon tënkal tuuti rek. Ci bi muy yar, dañ daan gis daara bu nekk, maanaam day am jëwriñ ju mag, néeg bu nekk amaat jëwriñ. Ñu war a encadrer xale yi. Foofu rek nga ñu tënkal.
Waaw, avant ngay dugg ci daara ak jëwriñ ju mag, plan daaraam, plan bi rek, plan architecte bi dafa daan yare. Boo demee ci daara yi, ñeenti néeg day nekk ci jëlëg ba, yeneen néeg, yeneen ñeenti néeg nekk nii. Yaari ñeenti néeg, ñaata néeg la? Du juróom ñetti néeg. Yeneen ñeenti néeg nekkaat ci digg bi yoo xam ne ay case carré la. Soo ko dolluwaatee ci juróom ñetti néeg yi, du fukki néeg ak ñaar. Tey jii bi sa téléphone, ah, ok, waaw. Tey jii bi téléphone amee, daara Sëñ Saliou ni mu ko plané ci wàllu yar, bu ñëpp yoroon téléphone, kenn ku nekk ñu ubbi néeg yëpp, kenn ku ne yaa ngi seen kenn. Ndax ñeenti néeg yi, ñaari néeg yi ca koñ ba dafa bëtt benn case carré bi, nga xam ne da ngay gis ca benn néeg bee ak néeg case carré bi ak beneen néeg case carré bi ak ba ca mujj, muy ñeenti néeg. Nga dikkaat ci beneen côté bi, benn néeg bi nga xam ne moo mujjaat ci beneen côté bi day jël ñaari case carré duggaat ci beneen néeg. Kon juróom-ñetti néeg yëpp ñi ngi séenante, te ñaari case carré yi ci digg bi ñi ngi séenante ak yeneen ñaari néeg yi ci digg bi. Daf daan wax naan feeg yéen a ngi séenante du ngeen def lu bon. Nga xam ne kon plan bi loolu la ci jublu woon, ñuy séenante ba kenn ku nekk di seen sa morom, mën a garder sa morom ba du dugg ci am lëj. Loolu lu jafe la. Ba mu ca noppee nag ci plan bi rek na mën a la, boo demee ci daaraam photo ko tey, jël sa téléphone, wut néeg bu ne nga dugal ca kenn, ñoom ñëpp ñuy wootan téléphone, bunt yëpp ubbi ko. Yow bu la kenn séenut it, keneen a ngi lay séen, kenn kooku boo ko séenut it, keneen a ngi koy séen, ba fukki néeg ak ñaar yëpp daj. Lim ci jublu woon nee na fii yéen a ngi, nit a ngi gis moroomam, du def luñ koy tere. Ba mu ca noppee nag la door ne néeg yooyu benn bu ci nekk daara la, daara la joo xam ne seen lépp fa la leen di fekk, seen ndabal bopp la ñuy am, seen kafe bopp la ñuy am. Nga xam ne kenn du ne kafe gaa nga ne lee ñuy daw, kenn ku ne déedéet, fukki daara ak ñaar, daara ju nekk am seen kafteeru bopp, am seen baraada, am seen suukar, am seen yëpp. Nga xam ne ñoom waa néeg bi buñ duggee ci biir néeg bi, seen boolub añ ak seen boolub reeru lépp ci benn néeg bi lay ne. Ba muy fukki bool ak ñaar, di fukki kafteer ak ñaar, di fukki nangam, looyu séddal lu nekk 12 la. Loolu bu ko defutoon, gone gu ndaw gu fay door a ñëw, Cheikh Habib, Yàlla dogal mu nelaw, fukki daara bu jenn ne fukki néeg benn bu nekk bu defee fukki nit, 100 nit lañ. Te day def lu ëpp lool, léeg-léeg ñu def 20 nit, muy 200 nit. Nga door a ñëw ci yeneen ñaari daara yi, nga xam ne kon day mel ne daal 300 nit daal daanaka mën nañu dox ci kër gi. Dañuy def benn fardiya bu gàtt. 300 nit wala 200 nit, bu fekkee ne man maa yoroon tey seen kafe ak seen suukar di ko xelli, ndax mën na maa contrôler ñëpp? Gone ga nelaw du naan, gone ga nelaw du añ, gone ga yóbbu woon dara du lekk, parce que dañoo bari. Man dama naan rek séddale naa ñëpp, ñëw nañ. Loolu mooy sirru, mooy secret. Léegi man mii, man Makhtar Kébé, ñu ne ma fukki gone yi ak juróom-benn ci sa loxo lañ ne, yaay seen jëwriñ, yaa leen di soññ ci tool ya, yaay xool ba xam kenn feebar na ci, yaa leen di tàngalal ataaya, yaa leen tàngalal café. Fukki daara ak ñaar ginnaaw néeg yëpp, lal yëpp dañoo jàkkaarloo, kan laa ciy fàtte? Te man lal bu ne ma xam ne tant de personnes ngay tëdd fee. Su may xel li kay danaa xam ne sama premier, sama topp jëwriñ jël na, ki ci tege jël na, ki yóbbu naya ñëwagul, ma bàyyi ko fi wàllam. Ki nga xam ne daa day jàng te mu mokkalagul, danaa ko fi mën a bàyyil wàllam. Loolu mooy sirru. Kon daara ju nekk mu wut fa kenn ku fa ne. Su dul woon loola, mu wut ab xellikatu kafe ak séddalekatu añ boo xam ne moom day tibb rek di sànni, gone yi di sukk. Dama ne la da nga fa am ku fa faatu koo xam ne xiif a koy rey, dana fa am koo xam ne dañ koo sàggan ndax kenn gisu ko woon. Waaye daara ju nekk nag kañ ko saytuloo 16 ñu teg la bis fen nga teg seen bët, ku yónni, kuñ yónni ko ne nga xam ne yónni nañ diw, ku fi nekkul ko ne nga xam ne diw nekku fa. Loolu moo doon stratégie mu séddale ko pare daara. Jëwriñ yooyu sirru bi mooy waxaal naa la ko ci biir wax ji, dem na yàlla mooy man sama waa daara dama naan la diwa jiitu, diwa ca topp, ba ca la gone gi ma jox barki démb nangam la tudd, kooku naka laa koy fàttee ci dara? Du ma ko mën a fàtte ci dara loo xam ne ñu ngi koy séddale ci daara ji, du ma ko mën a fàtte ci lenn loo xam ne da caa war a bokk. Waaye buñ ko ba bëstaloon rek, def ñëpp rek ñuy benn soq rek, lii sëñ bi waxoon léegi, da nga gis ko añut, gis ko réerut, gis ko tëdd fenn fanaan fa, gis ku dara laal sax ñu wal xiyaas billahi taala ñu bàyyi ko fa. Waaye dañ naan la diw sa waa daara nangam, nga xam jëriñ dara ñu ne ko ah sa gone ga, nga xam ne daara jëpp kenn ku ne xam nga sa gone ak sa gone ak morom. Nga xam ne Yàlla tere sax bu kenn sibir, ah diw sa gone gaa nga fee de, ma ngay wàccu, nga daal di gaaw daw jëli ko. Fi saa si am nga ay moyen, daara ju ne am na ab sareet boo xam ne ñëpp ko bokk wala ab voiture, balaa oto bee ñëw danañ ko mën a yóbbu ci dispensaire bi gën a jege. Bis bu day bu jëlee yóbbu Touba itam, fi saa si oto bi moom day va et vient, oto bi dina départ Touba ba egsi, café dong lay indi mbaa suukar.
Dana départ ba agsi yu fa desoon ñu bëgg ay mburu, saakuy mburu képp lay indi. Nga xam ne oto bi moom boo ko soxlaa dana ñëw, boo ko soxlawul dana ñëw. Bala ngaa oto bala du jor ngay téléphoné. Oto ba bu dikkee nga ne ko diw ak diw dañ fee feebar, ñu ne sëñ bi neen ko na ñëw, ñu daal di leen ci dugal yóbbu leen ci sëñ ba. Nga xam ne ñii évacué malade évacuation yi toujours moom la oto bi di yóbbu. Waaye su loolu am nga moyen yóbbu ko ci dispensaire bi gën a jege, wala nga jox ko ci li nga xam ne mu nekk ci kër gi, comprimé yeeg yu mel noonu ba moom lay të. Kon daara ji na ma def ci jëwrin xekma bi, secret bi li ko waral mooy 12 bu ñu ko tegee sama loxo, jox sëñ bi 12, jox la 12, jox keneen 12, daa gën ñu boole 200 yoo xam ne kenn xamul ci ñoom dara, doo xam ba xam añ nañ, doo xam ba xam reer nañ, doo xam ba xam leneen nañ. Loolu moo waral xekk ba bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.